Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen temps yi yëpp ñu ngi concentré wu ci di weeñ di feeñal caaxaan yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa Tijaan. Fan yi yëpp ñu ngi ci, waaye dafa am ñaari audio rek yu ñu leen bëgg a tegal. Li ko waral audio yooyu mooy kii di suuf yi, ñaari tijaan yu nekk ci biir groupe bi dañoo gis mbir mi mu mujjee metti ci seen kaw, parce que nit ki doo am tonu lu bon, gis kenn koo xamante ne gën wàll walaat ci lu bon la am, wala sax yow yaa koy jéem a tuumaal, nga koy jéem a génne. Su boobaa da ngay weer sa bopp, ndax su boobaa kooku bu amee fulla dina la génneel say tonu lu bon wala mu génne ci lenn. Léegi nag loolu ñu tàmbalee génne nag moom moo tax suuf yi dugal fi benn aaya bu Yàlla subhaanahu wa taala di wax. Aaya bi Yàlla mi ngi wax naan: inna alladina yuxibuuna an tachia alfaxisatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne ñi nga xamante dañuy bëgg di feeñal lu ñaaw ci ñi gëm Yàlla ñi, ci ñi gëm Yàlla ñi, ñooñu am nañ mbugal bu mag. Loolu la dugal ci aaya bi. Léegi nag nañ déglu lan lañ ko tontu ci aaya bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Déglu leen ma bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daara Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Suufi, yow yaa moom audio bii may def ak Tambédou xawma. Déglu leen ma bu baax. Aaya bii nga fi dugal nii: inna alladina yuhibuuna an tachia alfaxisatu fi alladina amanu, ba aaya bi jeex. Lii xanaa xamoo ko woon jamono ji ngay bind fii nii di bég ak di ñu naqaral ci waxu oustaz kon boog Makhtar Sarr boobu noonu. Yéen ñaar xanaa gisoo leen woon, da ngeen fàtte woon aaya bi wala af wala naka ngeen di def boog? Ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, di digal nit ñi lu baax ba pare di fàtte seen bopp. Wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun, te yéen yéen a ko jàng, xanaa yéen doo leen xellu? Wala docteur Ahmad Lo bokkul ci muminin yi? Ah, inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxisatu fi alladina amanu bokkul ci xanaa ci ñi gëm Yàlla yi? Wala bu dee ci yéen moom day xaram, waaye bu dee ci ñun moom mu dagan. Loolu dong laa fi gis. Wala ngeen génn ne ah, ñun kat dañoo juumoon biñ doon jàppale Makhtar Sarr ak di wax ne moo baax si yéen, dañoo juumoon. Su ko defee nag ñu xam ne nag li ngeen ñuy wax kon dëgg la. Mais yéen ngeen def li ngeen def, Makhtar Sarr bokk seen tarixa, attaqué docteur Ahmad Lo. Docteur Ahmad Lo dëkkul Arabie Saoudite, dëkkaanu fa, toog fii nii mu wax ko lu nekk. Te bu kenn ci yéen bu ko waxoon si, buñ ko waxoon sa waajur du la neex, comme niñ ko waxee seen sëriñ bu leen metti. Te yéen yéen a ko wax, ñun ñu génne vidéo yi. Kon mbubu boobu ngeen waroon solal seen mbokku jullit, bu fekkee li ngeen di wax dëgg la. Yéen ñëpp ay juxaal ngeen, vrai jaahil ngeen, seen bakkan rek ngeen topp. Défendre leen nitu diine, défendre leen Yàlla, seen xërëm yooyu doon ngeen di défendre, mooy seen nit ñooñu ngeen di taqdis. Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloo ndoonoo benn tontu bi, des na beneen tontu. Waaw, beneen bi mooy Tambédou, yow li ngay wax amul benn njëriñ. Yow waa seen waa tarixa lu ñu wax baax na, waaye yéen moom kenn du wax dara ci seen tarixa. Te seen tarixa moom moo jàdd yoon, moo tegul ci yoon. Ba pare da ngeen di yàgg menacé nit ñi naan ay Cheikh Tidiane nangam, Cheikh Tidiane nangam, boo ko bàyyi ko bàyyiwul wala martabaam ak ay yu demee noonu. Fan yii rek maa ngi ci jot benn xibaar boo xamante ni ci benn mbokk moo koy nettali.
Expliqué na ma ne ma gis nga ñoom ñoo ko doon menacé, def lu nekk, far Yàlla dogal ci ñoom ñoom ñeenti ñëpp ña ko doon menacé génn nañu àdduna. Xoolal ma loolu noonu. Kon al amru kulluhu bi yadillah, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mi ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Qul lan yusibanaa illa ma kataba Allahu lana. Amul dara lu ñuy dal lu dul lu Yàlla tuddoon, lu dogal, lu mu dogaloon. Yéen a gëm seen yooyu noonu. Ay ñaata ci ay nit ñoo bàyyi tarixa bi, gën a avancé, gën a alhamdulillah, gën a am xalaawatal iman, caf kay ngëm Yàlla, gën a am yaqiin, gën a am lépp, ngeen di am loo leen di wax. Ba pare sax mbir yi nekkul nattekaay bi nekkul foofu. Su fekkee ne foofu la ni kon tubaab yaa ngi nii gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te pourtant ñoom ñoo gën a avancé Sénégal, ñoom ñoo gën a avancé tarixa tijaan, ñoom ñoo gën a avancé taalibe tijaan yi. Kon nattukaay bi nekkul foofu, mbir yi nekkul foofu de. Waaw, te affaire yi li gën a am solo sax moom mooy nit ki nga am tamkiin, am xalaawatal iman, caf kay ngëm Yàlla, loolu moom moo am solo. Waaye du mbiru àdduna yii nii ngeen di jéem a puukare woo ak yu demee noonu. Waaw, loolu am ko baax na de, ndax Yàlla wax nañ ne wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Gisoo, bul fàtte li nga am cër ci àdduna. Waaye mbir mi dëggantaan mooy mbir mi la ngay yëg ci sa biir xol, mu nekk dëgg boo xamante ni moom ngay dund ci sa diggante ak sa borom. Foo mënti toog, teg ko fa ci kaw table bi, ñu discuter ko. Lépp loo gëm, amul nëbbatu, amul lenn lu ñuy nëbbatu ci li ñu gëm. Lépp lu nekk sañ nañ ko teg ci kaw table bi. Loolu moom mooy fierté ci li nga gëm. Bu fekkee teg nañ ko ci kaw table bi, xadis yi wérul ñu sànni. Bu fekkoon ne dañ ko façon déggin bi ñu déggee woon alxuraan bu wér, ñu xam ne lii moom mooy bi wér, ñu sànni. Waaye yéen seeni mbir doo leen ko teg ci balaasu sharia. Fu ñu waxee rek ngeen indi xaqiiqa, baatin, ay zawqu, ay wàll yi, ay waxu borom xam-xam yi, ay mag ñu baax ñi, ay lima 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 lim ba mbir yi. Loolu nekkul lay, nekkul moom mooy laytaay, mooy moom mooy layukaay. Waaw, nit ki li ngay layee moom mooy alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Tasawuf kan moo ko mën a défendre? Amul ku ko mën a défendre, parce que tasawuf bu fekkee ne da nga ne yow da nga bëgg a segg nitu tasawuf yi, kon kenn dootul des ci tasawuf, ndax ku nekk ak la nga fent. Léeg-léeg nga dégg tasawuf Junaydi, léeg-léeg nga dégg tasawuf Ghazali, léeg-léeg nga dégg tasawuf Cheikh Rafal, léeg-léeg nga dégg tasawuf diw Cheikh Ahmad Tidiane, léeg-léeg nga dégg tasawuf keneen ak keneen ak keneen. Ban moo ci bu baax? Ban moo ci bu baax? Te islam nag benn la. Inna diina inda Allahi al islam. Alquran ak sunna benn la, mooy bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, saxaaba yi indi ko, jottali ko, boobu la. Yàlla ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Loolu leerut. Cheikh Ahmad Tidiane indi fii lii, Sëñ Tuubaa indi lii, keneen indi lii, keneen Baay Laay indi lii, Ñaseen yi indi lii, keneen indi lii, keneen indi lii. Léegi après te loolu lépp bokkoo leen ci nekk benn, ngeen bëgg ñu téye ko, bëgg ko jaamoo Yàlla. Yéen ragal leen Yàlla. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ahlul kitab, loolu lañ leen di wax: qul taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw nag fa qulu, ñun jébbalu nañ. Yaa jaahil,